Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñi ngi ci garabu Tuuba ci xaajub juróom-ñeenteel bi ci njàngalem Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi xaadalahoo laaw Maxtaar lahoo nee na: Muxtaar, maa ngi lay dénk ragal Yàlla tabaraka wa taala, tey bëril ay jaamu Yàlla tabaraka wa taala, kon da nga am ay njariñ. Del jiital ëllëg ci tey, kon da nga texe, da nga am kóolute ca bis ba ñuy ragal. Te nga xam ni sax ga ngay sax ca àjjana moo lay fàtteloo mbooleem doye di gu masa am. Bul faale lu dul lu lay jariñ fa Yàlla tabaraka wa taala, ay lépp luy waral mu lay jàjji. Loolu mi ngi ci xatu 71 ci diwaanu Ilhamu Salaam boobu, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahoo allahu Maxtaar lahoo nee na képp kuy sàkku àjjana ci lu dul jaamu Yàlla tabaraka wa taala ba noppi jàpp ni dana ko am, ab xolam moo muuru. Ndax ku bëgg a góob fàww nga farlu ci am mbay. Lépp loo xam ni dalay soxlaal ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, bàyyi ko moo gën a yey. Képp kuy sàkku ngërëmul mbindeef ci loo xam ni day merloo sunu boroom, ab dof la bu gëmmentu. Bu la Yàlla tabaraka wa taala gërëmul, ngërëmul mbindeef yi duñu la jariñ dara. Kon bàyyil ngërëmul mbindeef ngir ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 72 ci diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu alam. Sëriñ bi xaadalahoo laxtaaralahoo bi mu musloo ci saytaane ni mu ko baaxoo andee, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, lii la wax. Lii day jariñ tey jubal ñenn ci ñiy sàkkoo jariñu aku njub. Del tuub di dellu Yàlla tabaraka wa taala ci lépp luy nuru ak jeng. Del sant Yàlla tabaraka wa taala ci guddeeg bëccëg, ci jaamu ko ci lu nëbbu ak lu feeñ. Boo dee nattale ngërëm ak i teggiin ci lépp, kon boroom teggiin yi xam danañu bég ci yow. Boo dee toraxlu dees na la yëkkati. Boo dee barkeelu dees na la jariñ. Del nattale ak topp Yàlla tabaraka wa taala ci sa mbir yépp, tey ragal Yàlla tabaraka wa taala. Bul jëm ci koo xam ni daa waru. Del saxal say noyyi ci ndigali Yàlla yi tabaraka wa taala, kon dana la fegal mu gërëmul moom mi moom mbir yi. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 73 ci diiwaan boobu ba tey. Sëriñ bi xaadalahoo laahu maxtaaralahoo nee na képp ku bëgg a mucc ci bépp nax-nax, da ngay jublu boroom dogal bi. Képp kuy daw jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, mu fegal ko lori képp ko waru. Képp kuy jëm ci nit ñi di leen ragal wala mu leen di yaakaar, sunu boroom mi noon ñépp gàcceel ko. Man Yàlla mu tedd mi te rafet ay jëf lay jublu, te moo may rafetal di ma defal lu rafet. Moom buur bi ab soppaakon, te moom mbindeef yépp te amul moroom. Dana ànd ak man di ma nekkal ci barkeb Alxuraan ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Képp kuy jublu Yàlla tabaraka wa taala ànd ak wasila di sàkku ay mayam, dana la may, ndax moom ku tabe la te tedd te baax te mën a terale. Képp kuy liggéeyal ngën gi mindeef sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mi ma jox Alxuraan, dana ko jox loo xam ni keneen du ko am. Képp kuy bañ nooni Yàlla yi tabaraka wa taala, sunu boroom dana ko jox mbooleem lu muy sàkku. Sunu boroom defalul yéefari aw yoon ci jullit ñi. Del sàkku ay kawe tey bañ nooni Yàlla yi tabaraka wa taala ngir jëmmam. Boo bëggee ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, bul bëgg ku dul jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Del sàkku ngërëm aku yiw aku mucc ci Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni du fi jug te moo ma jox Alxuraan. Bu fekkee sunu boroom dalaa xañ, del fàttaliku Balham ma mu dàkko woon, ndax moom ci sopp noonu Yàlla yi tabaraka wa taala la ko boroomam dàkkoo ba dootul tàbbi àjjana faawu. Del muslu ci Yàlla mu tedd mi te des te moom suuf yi ak asamaan yi, ngir mu musal la ci ak naafiq Ak jëm ci yéefar yi ngir alal. Del ànd ak Yàlla tabaraka wa taala tey dal ci moom tey moytu sawara. Ci loolu mu wax ni bu leen jeng jëm ci yéefar yi ba sawara di leen laal. Del sutur lawu ci tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ba boroom xeej yi ak ngànnaay yi duñu la mënal dara. Xare yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñooy dàkku pexey noon yi. Del doyloo Yàlla tabaraka wa taala mi raye ci say noon wëlis xeex. Bàyyil képp kuy jalgati, képp kuy léwtoog Yàlla tabaraka wa taala faatu fasansa. Moytul di jeng jëm ci noon yi ak di leen seeti. Del sant Yàlla mi rey képp kuy léwtoog kuy daw jëm ci moom. Dee ko sant ci tagg yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Loolu ba tey mi ngi ci diiwaanu Ilhamu Salaam ci xatu 74. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, lii la wax: Ñam wi gën ci murit bu soobu moo di taqoo tudd Yàlla tabaraka wa taala. Ngën gi ab yóbbalam moo di ragal Yàlla tabaraka wa taala ak aajowoo ko. Ngànnaayam moo di jaasi sàmmonte ju muy doge buumi xemmeem. Del tudd Yàlla tabaraka wa taala foo toll, tey bañ a saggan, tey bañ a nuur ci bàkkaar yi, kon danga kawe am ay mbóot. Ay neen mënta ànd ak yéeg te day far leer xol. Nee nañu ab xol mi ngi mel ni ab làmp, ay neen mel ni ngelaw lu koy fay. Loolu mi ngi ci xatu 75 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala lii la wax: Yow Mahmoud, maa ngi lay dénk ngay jublu Yàlla tabaraka wa taala ci lu nëbbu ak lu feeñ. Yàlla tabaraka wa taala moo lay jariñ, moo lay mën a lor, waaye du mindeefi. Lépp loo xam ni ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala ma nga ca, bu ca ragal yi daa ngay nit ñi dee ko def. Ngërëmul nit ñi du la jariñ dara boo gërëm loo wut sunu boroom. Kon deel wut ngërëmam te bañ a wut leneen. Boo gërëm loo sa boroom, merum mbindeef moo àndalul du la lor. Loolu mi ngi ci xatu 75 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu bi mu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, lii la wax: Yow sama mbokk mu yiw mi tey murid bu laa biir, gis naa hàddiya ja, moo tax ma di la di bayit yi nga jàpp leen te di leen jëfandikoo, kon danga texe ci àdduna ak alaxira. Yow murid bi, del topp sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, bul topp bi daayi. Mbooleem lu yiw mi ngi ci topp sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Naka noonu ay yi yépp ñi ngi ci topp bi daayi. Boo bëggee am ay ngëneel, bul di jaxasoog nit ñi, del taxoo beru ak xalaat ak sikar ak julli ak setantal. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 76 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalahu allahu maxtaaralahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, nee na lii ak jariñe la guy jariñ képp kuy sàkku njariñ, ak laabiir la itam goo xam ni dana jariñ mbooleem ku ci jëm. Del taxoo ndigal yi, kon sunu boroom dana la wattu. Del moytu tere yi te di leen daw. Bul sopp kuy tooñ, lépp looy def na nga ca fas ngërëm, kon da nga gërëm yoloo Yàlla tabaraka wa taala mi bind asamaan si ak suuf si. Boo dee toogaale ku lay wommat jëmale ci Yàlla wala muy wommatu jëm ci moom, da nga mucc ci gàcca.
Boo bëggee bañ a teqalikoo aw yiw, deel sant Yàlla tabaraka wa taala bépp bërëb boo romb ak ci say kër. Képp kuy def aw yiw ci barabu aw ay, dundam gépp nekk gën gaa màggi ak topp. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 78 ci diiwaan boobu muy Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, nee na lii moo ko tudde nattu xalima gi ak daaji ngir jëmmi ki ma may ak sopp. Képp ku bëgg a am yépp ci àdduna ak alaxira ci lu dul lor, na nga jàpp bayit yi te jëfe li ma la ciy digal. Del taxoo sant Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal yi mu la jox, bu leen jëmele ci say bànneex. Del wakiirlu ci Yàlla tabaraka wa taala tey sukkandiku ci moom tey bañ a tàyyeel. Del taxoo ragal Yàlla tabaraka wa taala ci lépp tey muñ ci jaamu Yàlla yi, tey sikar tey sant, wala ngay sant ci sikar. Tey taxoog alquran ak sunna su yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Tey bàyyi biddaa yi ak bànneex yi, tey màggal nit ya, tey dogal ngant mbindeef yépp, xëy na moo di rafet njort ci moom. Tey saxal aw wirdu, tey bàyyi yolamal yi ak tawil yi ak nettali yu doyadi yi, tey bàyyi yolamal yi ak tawil yi ak nettali yu doyadi yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi ci xatu 78 ci diiwaan boobu muy Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na lii ak yeete la. Képp ku bëgg a jige Yàlla tabaraka wa taala da ngay wut ab sëriñ tey jàng alxuraan, topp ndigali sëriñ bu xam Yàlla tabaraka wa taala, day tax nga mucc bokk ci ñi xam Yàlla tabaraka wa taala. Jàng alxuraan day jariñ lool ki koy def, dana ko yëkkate itam jëme ko àjjana. Xam-xami Yàlla yi ay koom lañu yoo xam ni dañuy des ànd ak seeni boroom, ndax Yàlla tabaraka wa taala moo gën a des. Sax leen ci topp ndigali Yàlla yi ànd ak ndigali sëriñ bu yegg ci Yàlla tabaraka wa taala tey yare. Loolu mi ngi ci xatu 78 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na yow mi may laaj baatub addayoof ci hadis bi moo di koo xam ni góor ñi dañuy dugg ci am néegam mu nekk ak ay soxnaam ñuy feeñal seeni xawra ak seeni takkaay. Maa ngi lay digal ngay moytu toog ak jigéen ñi ndax ak perte la lay jural. Loolu mi ngi ci xatu 93 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na yow mi nga xam ni am nga xel, maa ngi lay digal bul neenal sa waxtu ci ak neen, deel jëfe ndigal yi. Noyyi gu nekk mi ngi mel ni wurus wu jafe, mën nga cee jënd koom mu bari ci ngëneenul Yàlla mi nuy jaamu. Bis boo bàyyee ak noyyi mu dem ci lu dul ak jaamu Yàlla tabaraka wa taala, danga ko réccu bu ëllëgee. Boo ko bàyyee mu dem ci ak mooy Yàlla tabaraka wa taala, loolu mooy dëgg dëgg ak perte. De rus sa boroom, ndax rus ko day maye ak sell gu sax. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 93 ci diiwaanu Ilhamu Salaam, wallahu alam. Sëriñ bi xaada la wallahu maxtaara lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, sant Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Nee na lii moo ko dénk Sëriñ Adama Gay radiallahu taala anhu. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni moo waral laaj képp ku bañ a réer, tey julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak i ñoñam ak i sahabaam yu jub ya. Yow Aadama, yow murid bi, boo bëggee leerug Yàlla tabaraka wa taala, saxal ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala te bul bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Del wettali ko Yàlla tabaraka wa taala tey sàkku ngërëmam, kon da nga nekk tànneef. Saxal ci ak sellal ak jihaatanteeg sa bakkan Kon danga am njariñ. Bul geestu lu dul luy xëcc sab xol jëme ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Lépp luy dox sa digg ak sa boroom bàyyi ko, kon danga kawe ku dul yow. Del wéeru ci Yàlla tabaraka wa taala tey jëm ci moom te koy ragal tey wakirlu ci moom. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 94 ci diiwaan boobu di Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadalahoo allahu maxtaara lahoo bi mu musloo ci saytaane ni mu ko baaxoo musloo ci aayey, tudd na turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, doola wax lii: yow mi sàkku aj, na ngay sàmmonteeg sama wax ji te koy jëfe, kon danga am ngën gi li ngay sàkku. Da ngay jiital tuub ci juróom ñetti bàkkaar, kon da nga tijj bunti àjjana. Da ngay tuub jëw ak i fen, di suturaal ñépp tey dëggu. Naka noonu di tuub ci ñaanal mbindeef aw ay wala rëbb ko, kon sunu boroom mi am tawféex dana la yërëm. Naka noonu di tuub ci werante ak sellal sa bopp, kon danga am tuyaaba aku pay. Naka noonu di tuub ci ay kaf ak wuute ab dik, kon sunu boroom dana la gërëm, moom mi mayee ak ñeewantu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi xaada lahu allahu Maxtaar lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ñaan sunu boroom def ko buntum njekk, lii la wax: del taqoo ndigal yi tey bàyyi tere yi, kon danga am aw yiw. Lépp looy jàpp wala nga di ko bàyyi, dee ci jublu jëmmi Yàlla tabaraka wa taala tey topp ngërëmam. Dee ko jaamu ci ak islaam ak ihsaan tey wommatu. Deel moytu ak kéefar ak ña ko topp ak bokkaale. Bu la kenn mën a jëme ci ñoom, laa biir gii ci yow la jëm ak ku mel ni yow. Dee leen ci sàkku ay xéewal. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi ci diiwaanu Ilhamu Salaam ci xatu 108. Sëriñ bi xaada lahu laahu Maxtaar lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, nee na lii mi ngi tudd nattu xalima ak daa ci diine kiy jubal ci ajay ki gën a màgg ci ay mbindeefam, sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Yow miy sàkku ak mucc akuk texe akuk tonawu aku yiw, na ngay boole imaan, islaam, ihsaan, te bul sàkku lu dul lu rafet. Say xayib yow wéy, dee leen far ci ak tuub. Del gaawe bàyyi mooy yépp ci tuubal Yàlla tabaraka wa taala miy jéggal kuy moy. Del tere mbooleem say cër ci dellu ci ak moy li feeg yaa ngi dund, kon danga am ay xéewal. Del dimbali ko Yàlla tabaraka wa taala, kuy dimbali ko tabaraka wa taala saytaane da koy ragal. Del wéral sa imaan ci tawxiid ak tegtal yi te bañ a weddi. Képp ku wéetal boroomam ci ak dëgg yayoona àjjana. Del wéral sa islaam ci fiqu, képp ku dégg fiq ci diineem texe na fa Yàlla may fay ñi dégg fiq te koy jëfandikoo. Del wéral sa ihsaan ca tasawuf, ndax mooy mottali. Del wéral sak faruk ayib ci ragal gàcca ak yeddaanga. Del wéral sak bàyyi bàkkaar ci daw jëm ci Yàlla tabaraka wa taala mi teral tànneefi ak ñu baax ñi. Del wéral tere say jëf ci moy ci bàyyi xel sunu boroom, ndax mooy aar jaam bu koy fuglu. Del wéral sak sàkku ndimbal ci tudd ko ak moytu koy fo. Loolu mi ngi ci xatu 115 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu alam. Sëriñ bi mboolee ci turu Yàlla tabaraka wa taala nee na lii njariñ la. Mbooleem jàngoro yi ci juróom benn mbir lañuy juddoo: bari nelaw ci bëccëg gi ak néewal ko ci guddi gi, ak bari looy booloog soxna yi, ak téye am ngaanuwaay ci ginnaaw boo ko aajawoo, ak naan guddi di, ak lekk reesul ngay lekkaak. Lii ab hadis la bu jóge ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama.
Loolu ba tey mi ngi ci xatu 115 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu aalam. Sëriñ bi xaada lahu wallahu maxtaara lahu nee na am na ñeent yoo xam ni Yàlla tabaraka wa taala da leen a amal ci lu dul ndey ak baay. Gàtt ba mu jote Ismaayil ak gëleemuk Saalix ak sunu maam Aadama ak Hawaa'u sallallahu taala alayhim. Loolu ci xatu 118 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaada lahoo laaw maxtaara lahoo nee na Sayiduna Jibril alayhi salaam wàcc na lu mat 10 yoon ci sun maam Aadama alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 23 yoon ci Sayiduna Noox alayhi salaam. Wàcc na lu mat 48 yoon ci Sayiduna Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 7 yoon ci Sayiduna Siisa alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 4 yoon ci Sayiduna Yusufa alayhi salaatu wasalaam. Ba tey Idris lu tol noonu alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 6 yoon ci Sayiduna Dawuda alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 2 yoon ci Sayiduna Suleymaan alayhi salaam. Wàcc na lu mat 32 yoon ci Sayiduna Isa alayhi salaatu wasalaam. Wàcc na lu mat 100,000 yoon ak 10,000 yoon ci Sayiduna Muhammad sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Lool mi ngi ci xatu 116 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu a'lam. Yal nanu Yàlla tabaraka wa taala dollee saxal ca liggéeyal Borom Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu ca na mu ko tànne ci nun faaw ci barkeem. Foofu la téere bi yam. Allahuma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taquudu biha li shaykh alxadim maxtarta waradita lahu fil wal ma'al. Amin ya rabbal alamin. Foofu la xaajub juróom ñeenteel bi yam. Moom it ba tey Sëriñ Alxaaji Mbakke mu Sëñ Mustapha Habsa moo ko dajale ngir bëgg jullit yi yépp jariñu ci te lépp fees dell ak i ngëneel. Yal na Sëriñ Tuuba nangu léppam te guddal aw fanam, wéral aw yaramam ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu allahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi mat nag ci 10 fan moom band yi ñi ngi ko def, mi ngi mottaliku ci 19 fan ci rabiu assaani.